لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen santit bu baax a baax ci teewaay bi. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi toog ñëpp, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di nuyu waajur yi yu góor yi ak waajur yu jigéen ñi, bàyyi ñu kenn. Di ziyaar tamit mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo féete fii ci Ngay Ngay, di ziyaar ñoom jawrin Moussa ak jawrin Abdul Bari, ñu koy wax Baara, ngeen gën ko xamee Baara, ñun ñu koy tuddee Abdul Bari, di ko ndokkeel it baax a baax ci bis bi. Ñu ciy sant Yàlla it bu baax. Comme ni ko Serigne Sam waxee léegi rek, daanaka kaddu yi moom mot na sëkk, ndax li mu wax ñun ñëpp dëgg nañ ko, te it dara génnu ci waxu Yàlla ak yenent bi ak sëriñ bi. Kon loolu rek moo tax ñu bàyyeekoo Ndar ñëw fii. Ñi ñu fekkit, ñi nga xam ni ñoom lañ fi fekk, dara taxul it ñu fekk, maanaam ñu teewe fii lu dul dëgg li nga xam ni moom la ñuy wax, ndaxte ay kilifa ñoo fi toog te am nañ fulla gu toll ni buñ fi waxee lu wuteeg li Yàlla santaane ak yenent bi, ñu daldi fi bàyyi ko dem seen yoon. Kon jotaay boo xam ni jotaay Yàlla la, jotaay lislaam la, lu ama am solo la ci dunduk doomu aadama, lu bari njariñ la, lu bari tiyaaba la. Sëriñ Sàmbay wax na ko léegi, te it noonu rek la. Nit Yàlla yi nga xam ni it ñoom lañ fiy tudd, ñu wax ni wa inda dikri salihina tanzilu rahma, waxtaane gaa yu baax yi di leen fàttaliku day wàccee yërmande Yàlla. Kon ñooñu li fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, xamal ko jaam ñi, bi mu fi bàyyee ko saxaaba yi àndoon ak moom continuer yen boobu, ñoom it biñ fi fekkee yen wi fii yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam ak saxaaba yi falan tegoon seen tànk, di ko xamal nit ñi, di ko jëf ngir dindi nit ñi ci ak réer, dindi leen ci ak lëndëm, dindi leen ci ak réer yóbbu leen ci ak xam, dindi leen ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer, ngir rek li tax Yàlla sakk doomu aadama ngir mu xam boroomam te jaamu ko te sellal ko. Rawatina nag ak murid, li ñuy tuddee ak murid, ndax murid buñ ko tuddee rek mooy koo xam ni wàcc na aduna, wàcc bànneexam, wàcc seytaane, wàcc bakkanam, dëgmal boroomam, fas yéene xool yoon wi nga xam ni ñi fa jaaroon ba am ngërëmalu seen boroom, mu fas yéene faa jaar. Loolu la ñuy tuddee muridullah. Te yaakaar naa ni képp kuy jullit rek te loolu nekk ci sa xol nga fas yéene koo jëfe rek, kooku la ñuy tuddee ak murid. Rawatina nag kee xam ni dafa aju ci Serigne Touba, qaada Allahu maxtaara la. Kon kooku war na farlu bu baax a baax, war na it bàyyi xel boroomam bu baax a baax fu mu toll, war na xam ay farataam, ay war-waram, war na xamit ay sunnaam, war na xam li sëriñ bi bëgg ak li mu bañ, war na xam melo wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ak melo wi sëriñ bi bañ, war na fexe xam lan moo tax muy texee di, mu xam ko ba moytu ko, xam li tax muy texe mu nekk ci loolu, góorgóorlu ci, xam ni ki mu jokk ànd ak moom Loolu mooy li ko indi woon ci kaw suuf, te it moom la jàngale bàyyi ko fi, moom la it wone ba jóge fi. Moom ci boppam bindal na ko boppam, wax na ni doomu aadama yi ñi ci ëpp li fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ak ay saxaabaam, nit ñi saggan nañu saggan gu toll ni ñépp a ko réere, ba kenn xamatul yoon wi ñu xalloon ba jaar ci, kenn xamatu ko. Ñu ci ëpp dañoo jaar ci ñàll wi, dañoo jaar ci réer gi, ba ci sax nit ñu baax ñi nga xam ne jaaroon nañ fi wane yoon woowu, nit ñi réere nañ leen. Moom nag Yàlla def ko muy mujaddid boo xam ni dafay ñëw ngir yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu wax ni nag képp koo xam ni dangaa bëgg dem ci sa boroom, bëgg yëgg ci sa boroom, na nga ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Man talaba alwusula lil jalil falyactasim bi sunnati rasul. Képp koo xam ne bëgg nga yegg ci Yàlla, na nga ngoy ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax sunu boroom moo ko santaane: wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, na ngeen ci jàpp, na ngeen ci ngoy. Lépp lu mu leen tere it, na ngeen ko bàyyi, ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Du waxe bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax rek Yàlla moo ko wax, te Yàlla moo ko wax loo. Te man yuti rasula faqad ataa Allah. Képp ku topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp nga ma. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu fekkee ni da ngeen wax ni da ngeen bëgg Yàlla, bëgg yegg ci Yàlla, na ngeen topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ndébb booba Yàlla dina leen bëgg. Kon nag waxam jooju dafay dëppoog Alquran, dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu teg ci ni nga ànd ak koo xam ni du jeng ci zahir, du jeng ci baatin, fu mu toll rek dafa tegu ci yoon wi. Nga xam ni boo àndeek moom daf lay wommat ci xam-xam, wommat la ci jaamu Yàlla, yar la it ci bàyyi aada, yar la ci bàyyi lépp loo xam ni dafay tax nit ki tardé yoon wi nga xam ni moom la jaar, te muy yoonu sóobu ci yoonu Yàlla. Nga xam ni daf lay tàggat ci nga mën a jubóog sa boroom, daf lay tàggat ba dindi sikk bakkan yi nga xam ni ñoo ne ci yow, bànneex yi nga xam ni moo ne ci yow, ak seytaane mi nga xam ni it moo mi nga xam ni mooy sa noon, fu mu toll di la jéem a fexeel ngir yóbbu la ci safaan ba. Ndax Alquran dafa wax ni inna nafsa la amaaratun bisu, bakkan dafay xëcc doomu aadama jëme ko ci lu bon. Seytaane it dafa nekk noonu doomu aadama boo xam ni fu mu toll day fay taxaw temm ngir yóbbu doomu aadama safaan ba. Waaye nag bakkanam it bu ko toppee daf koy jëme ci ak réer. Wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Aduna it dafa nekk kër goo xam ni kër gu jeex la, waaye li ci ëpp dafay ware. Kon kee xam ni moom nga àndal daf lay wommat, dindi la ci ñeenti noonu yooyu, yóbbu la ci li nga xam ni moom mooy yoonu siraatal mustaqim, mooy yoon wi nga xam ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàll, jaarle ci saxaabam ñi nga xam ne it ñooy sëriñ yu mot yi, jaarle ci ay taalibeem. Kon taalib bu nekk, rawatina ak murit bu nekk, war na farlu bu baax a baax ba xam loolu, góorgóorlu ci jëfe ko, ndax mu xam ni dundam gi lu gàtt la, te am na lu koy xaar, te dara du ko fa jëriñ lu dul ay jëfam. Te it fa mu jëm, jëf yi nga xam ni moom la doon jëf ci kaw suuf rek moo koy jëriñ, ndax bu ëllëgee balaa Yàlla di laaj kenn, di xisaab kenn, moom la njëkk xisaab. Kon nag nit ki war na farlu bu baax a baax fépp foo xam ni xam na ni fii nii diinam dafa yokkoo, jaam Yàllam dafa yokkoo, motal farataam, motal ay sunnaam, bu ko wóoree ni ba fa demee dafa yokkoo, war na fu mu toll, war na, maanaam war na ci moom mu dem fa. Waaye nag képp koo xam ni wala bépp bërëb boo xam ni dafay wàññi sa diine, wala daf lay génne ci li Yàlla santaane ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ bi, war nga moytu loolu. Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ni képp ku leen tere ak jub wala képp ku leen tere xam ne seen diine, na ngeen xam ni kooku mooy seen seytaane. Kon sëriñ bi, li Sëriñ Sambay doon wax léegi, sëriñ bi dafa bind bàyyi fi, waaye it wax bàyyi fi, jëfe it bàyyi fi. Kon ñun ñi nga xam ni it dañoo ñëw, Yàlla dimbali ñu ba ñu nekk ci yoonu lislaam, ba it Yàlla boole ñu ak moom, te mu nekk ku mat sëkk ci biir ak ci biti. Kon ñun tamit war nañ góorgóorlu baax a baax, kenn ku nekk ci kéemtalaay kattanam, li mu mën ba maanaam gërëmloo sëriñ bi, li mu mën ba li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon di ko liggéeyal Yàlla ak Yonent bi, mu góorgóorlu ci def ci kéemtalaay kattanam. Bu ko mënee yokk mu yokk ko, waaye nag mu bañ a fexe ba wàññi ko, wala muy gàcceel boppam, wala muy gàcceel sëriñ bi, wala yoon wi mu nekk mu am lenn lu ci sikk, te lépp ci moom la. Ndax sëriñ bi lépp lu ko waroon def na ko Ci biir ak ci biti. Kon ñun rek ñoo ci des. Kon ñun ñoo war a góorgóorlu baax a baax a baax. Ñun ñoo war a góorgóorlu xam li sëriñ bi bind, nekk ci, xam li mu tere ñu bàyyi ko. Ndax sëriñ bi ay waxam nekkul loo xam ne nëbbatu la, rawatina ki mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké. Yàlla sarax ñu ko, Yàlla dimbali ñu, Yàlla xéwal ñu ko, nga xam ni lépp loo xam ni sëñ bi wax na ko, nit ki war ci jaar, daf ko wax ci wolof wu leer nañ. Kon daanaka ñun ñi fi nekk ñëpp, lépp mun nañ wax ni li ñu wax ak wolof moom lay amatul ci moom. Amul kenn koo xam ne rek lay am na ci yow ngir nga xam sa diine, ngir nga xam li leer li nga xam ni mooy lislaam, mooy lislaam, mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Kon loolu lu leer la. Kon nit ñi war nañ ci góorgóorlu baax a baax, waaye it ñu tuñ fuñ toll it ñu xamle ko bu baax a baax, di ko fesal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax ni: "Balligu anni walaw aaya", na ngeen ma jottalil donte benn laaya. Te Alquran wax na ni ki gën ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñiy digle lu baax, di tere lu bon, waaye fu ñu toll di ko jëfee. Kon nag fekk fii li fi sëriñ bi bàyyi woon te muy lu leer nañ, nga nekk ci, waaye foo toll it di ko leeral, di ci yee nit ñi, loolu it lu am tiyaaba la, lu bari tiyaaba la. Ndax bu ëllëgee loolu day bokk ci ñaa xam ni sunu Borom daf leen di gërëm. Ndax lislaam bi, képp ku koy dimbali, képp ku ko jëmale ci kanam rek, yow yaa ngi bokk ci ñaa xam ni ëllëg sunu Borom daf lay booleeg ñaa xam ni moom mooy ay gaayam. Kon kenn ku nekk war na jéem a fexe bokk ci loolu, waaye kenn ku nekk war na góorgóorlu baax a baax ba bañ a yàq dunduk doomu aadama. Yàq ko ci mooy mu woyofal ko diineem bi mu nekk, wala mu génnee ko ci li nga xam ni moom la Yàlla santaane ak Yonent bi, wala ndax képp koo yàq sa adunaam, mu yàq sa àllaaxira. Te lislaam mooy li diine ji Yàlla gërëm. Inna diina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi gayra al-islami diina falan yuqbala minhu wa fi l-axirati min al-xaasirin. Te lislaam lu leer nañ la. Kon nanu góorgóorlu baax a baax a baax, nañu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, nanu farlu it bu baax a baax ci jaamu Yàlla, nañu fexe it xam suñuy farata, xam suñuy diine, bañ ko sàggane. Nañu fexe xam suñu farata, xam suñu diine, bañ ko sàggane, bañ a maanaam di niigal wala di mbébét mbébét yu gudd rek, wala jàpp ni li ñu nekk mooy lu wér te gëstu wuñ ko. Nit lépp lu mu nekk daf ko war a gëstu ba xam ko, xam liy dëgg mu nekk ci, xam liy dul dëgg mu bàyyi loolu won ko ginnaaw. Ndax Yàlla bi mu lay bind tàgguwul kenn, bi mu lay indee ci suuf it tàgguwul kenn, te it moom moo la sant nga jaamu ko. Si Cheikh Abdourahmane Mbacké dafa wax ni sëriñ bi dafa fekk ni rek sëriñ bi Yàlla daf ko xamloo yoon wi, mu jaar fi ba jàll ba yegg ci boroomam, mu wàññi ko nag ngir xamal taal bi yoon woowu. Kon ñun ñëpp dañ ko war a xam bu baax a baax a baax, góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Sunu Boroom dafa santaane jaarle ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamee ni moom la ponk lislaam yi ni ñu toll muy juróom. Jullit bu nekk war na fu mu toll di ko motal, war na ci góorgóorlu baax a baax. Ndax sëriñ bi ñun ñëpp xam nañ ci li mu nekkoon. Nit ki kay mooy nekk ci li sëriñ bi nekkoon rek, wala mu nekk ci li neex bakkanam. Waaye nag sëriñ bi li mu wax leer na nañ, bu ëllëgee bu ñu laaj ak moom it moo ñu yaay. Kon nag taalibe bi war na góorgóorlu baax a baax ci xàmmee ndigalu sëriñ bi, xàmmee lan mooy tereg sëriñ bi, nekk ci, farlu ci ba képp fépp fu mu nekk rek mu nekk fa royukaay. Day nekk nit ku mat sëkk ci biir ak ci biti. Nga xam ni lislaam bi nit ñi dañ koy roy ci moom, ay moroomam dañ koy roy ci moom, ba ci sax ñoo xam ni maanaam ñoo ko mag ñu koy roy ci moom. Ngir lan? Ngir ki mu àndal moo tax, ngir moom li mu defal lislaam, ngir coono gi mu daj ci lislaam, ngir li ko lislaam jaraloon, jaral ko bakkanam, jaral ko mu bàyyi dëkkam, jaral ko mu bàyyi ay këram, jaral ko mu joxe deretam, jaral ko mu joxe léppam. Ngir lan? Ngir lislaam jëm ci kanam. Kon nag yow bu la Yàlla boolee ci moom, yow it war nga farlu baax a baax, bañ a gàcceel sa bopp, bañ a xeeb sa bopp. Te loolu li koy maye mooy nga xam melo yi sëriñ bi bëgg, nga melo woo ko, nga góorgóorlu ci, farlu ci, nga xam ni waxtu julli juróom fépp fu mu la fekk, lépp loo jàppoon nga bàyyi ko, sa diini ji nga xam ne moom la la Yàlla sant, nga fexe xam ko, xam lu ko bu baax a baax a baax. Foo toll di jàng Alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne lislaam tere na la ko, nga moytu ko. Ndax Yonent bi dafa wax ni jullit bi warut a génn ñaar ñi: imtithaalul awamir wa ijtinaabul manaahi. Mooy na nga sax ci ndigal Yàlla yi, moytu tere Yàlla yi. Jullit fii la fara tënku, rawatina ak murid, rawatina ki bëgg yegg ci Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa biñ ko laajee lan mooy murid, dafa wax ni: "Al muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada." Nee na murid kat mooy kee xam ni fépp fu mu nekk, fépp fu mu dem rek, ngërëmal Yàlla dafay sakku. Kon nag kuy sakku ngërëmal Yàlla, da ngay jaar yoon wi nga xam ni fa nañu sakku ngërëmal Yàlla. Waaye it góorgóorlu baax a baax, ànd ak ku jub tey jubale. Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko wax: "Wa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday cheikhin fa yalqa mihanan, li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytan haysu qasada." Loolu mbind mu leer la, ci Masaalikul Jinaan la ko waxee. Nee na képp koo xam ni àndoog sëriñ bu mat sëkk, boo xam ni dafa jub tey jubale, xam te xammee, xam lépp loo xam ni lislaam santaane na ko, xam lépp loo xam ni rek Yàlla digle na ko, mu xam ko ba noppi tegu ci yoon wi ba yegg ci boroomam. Bu fekkee àndoog kooku. Masaalikul Jinaan ni: "Fa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday cheikhin fa yalqa mihanan."
Li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaan haysu qasada. Nee ne képp koo xam ni yaa ngi ci jamono te àndoog sëriñ bu mat sëkk boo xam ni dafa jub tey jubale, kon seytaane doon sa kilifa. Kon nit ki du ñàkk royukaay, du ñàkk koo xam ni daf war a xool ci moom di ko roy. Nit nag buy roy day xool koo xam ni moo ko gën a ragal Yàlla, gën ko bëgg Yàlla, ba waxtu bu ko nee jàkk rek wala xelam dem ci moom, xelam dellu ci Yàlla, mu jàjjuwaat. Ndax loolu moo taxoon ñi àndoon ak sëriñ bu mag bi seen waxtu yépp dañ ko jeexaloon ci Yàlla. Ndax waxtu bu ñu jaamoo Yàlla rek ba yëg ci seen bopp ak mu wàcc wala ak manqué rek, dañuy daal di xool sëriñ bi rek. Buñ ko nee jàkk rek, seen xel yépp ak seen xol yépp dañuy feesa dell ci Yàlla, dañuy nammaat seen boroom. Wala sax sëriñ bi ci boppam gën bu leen dénkee rek kaddu yee xam moom la sëriñ bu mag bi di wax, muy dugg ci seen nopp yi, di yegg ci seen xol yi, nga xam ne dañuy toog ay weer mel ne sëriñ bi wax yi mu doon wax waxtu wu nekk rek dañ koy déggaat ci seen nopp yi. Kon nag nit buy ànd day ànd ak ku mel noonu, koo xam ne waxtu wu nekk rek boo taxoog moom daf lay wommat jëme la ci Yàlla. Ndax al sëriñ bu mag bi dafa wax ni: walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Na ngeen di taxoo koo xam ni fu mu toll dafay jaamu boroomam, te ku ànd ak moom dina la wommat jëme la ci ak njub. Ndax njub rek mooy li am solo, te mooy li am njalbeen, mooy li am mujj. Te nit ki ñëpp, képp ki ngay àndal ni mu mel rek noonu ngay daal di mel. Innama almaru ala diini xalili la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wa man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Nit képp koo xam ne moom ngay nuru luru di ànd ak moom, ni xolam mel, ni diine mel, noonu la sa diine di mel. Bu fekkee ku dëgër diine la, sa diine day dëgër. Bu fekkee ku woyof diine la it, sa diine it day woyof. Te nit ki li gën a bon ci moom, rawatina ak murit, mooy koo xam ni ku woyof diine la. Te loolu baaxul, loolu baaxul ci ak jullit, rawatina ak ndaw. Ndax ndaw li ko war mooy jaamu Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam loolu la ñu jàngal: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu an il huda wa bil ulum astaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Loolu Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko bind, te ñun ñëpp xam nañ ko. Kon nag li Sëriñ Tuubaa bind buñ ko fi bàyyi di dem di seeti leneen, rawatina nag ku mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké wala Serigne Sam Mbaye. Ndax sëriñ bi loolu ñaar la ñoo xam ni dañuy wommat doomu aadama, dindi ko ci ak réer, dindi ko ci ak taayal, jëme ko ci ak jaamu Yàlla. Ku mel ni Cheikh Abdourahmane Mbacké, mel ni tey ñun ñëpp dañu war a fexe xam ko ba noppi tamit di ko gëstu, di jëriñu li muy jàngale, di jëriñu sax ci jëmmam ji. Nga xam ni waxtu woo ñëwoon ci moom, ñeent yi la lay digal, mooy lépp loo jàppoon ba waxtu julli jot, na nga ko bàyyi te dem julli ji. Te xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa ci boppam ni meloon ci julli, xam ngeen ni ku julli ba julli ci géej, koo xam ngeen du faat waxtu Yàlla, koo xam nga ni waxtu Yàlla du ko, maanaam du ko sàggane. Kon loolu yëpp ak jàngat la. Bi ci topp mooy nga fexe xam sa diine, ndax nit ki warul di jëf ci kaw ak réer. Ndax képp koo xam ne yaa ngi jëf ci kaw ak réer, Yàlla xañ la barke bi, te bu ëllëgee lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp. Boole ci di jàng Alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Ñeenteel bi mooy lépp loo xam ne moomoo ko, na la ñàkk gënal am ko. Murit bu nekk war na fexe tënku ci ñeent ndigal yi, góorgóorlu ci, ndax loolu mooy lee xam ni mooy doxal ak dundam. Loolu it mooy lee xam ne mooy jëriñ ci dund, mooy maanaam mooy njëriñal dundam. Ndax dund gi dafa gàtt te dafa woyof, maanaam te dafa cher, te it lu gaaw a jeex la, te bu jeexee dara dara dootu ko def. Te it nit ki bu xalaatee li muy yàgg ci bàmmeelam, te li mu jëfoon rek moom la fay añee, moom la fay reere, moom la fay dëkkee, moom la fay sol, moom la fay wetli ko, wallahi dina jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa waxoon na ni ñeent yii rek la doomu aadama am, mooy ay mbokkam ak ay jëfam ak alalam ak ay alalam, mbokkam, jëfam ak boppam moom ci boppam. Bu demee ba toll ci sukuraat, nga xam ni dara desul lu dul ak dee, mu wóor ko ni tey jii day xëy mbaa mu gont, waaye lalam bu rafet bi, xaritam yi, njaboot gi, alal ji, néeg yi, kër yi, matériel yi, lépp fii la koy won ginnaaw te wuy ji boroomam. Ah, tey jii de ñàkk na boppam. Li ko desee mooy ñett, mooy ay mbokkam ak alalam ak ay jëfam. Bu demee ba génn àdduna, ñàkk na alal ji. Alal ji bu ko sonnoon di ko dajale it, lim ci lekk rek la moom, ak lim ci sol ba mu rab, ak lim ci joxe ci yoon Yàlla. Leneen li ci des yëpp mu dénkoon ko ci compte yi, wala mu dénkoon ko ci Wave yi, wala Orange Money yi, wala mu dénkoon ko ci néegam, wala fu mu ko mën a dénk rek, feek lekk gu ci rek moomu ko. Te bu fekkoon dafa faggu woon alal ji ci lu neexul Yàlla, loolu ak perte la, ndax loolu daf ko jural bàkkaar. Rawatina nag mu fagg ko faggin goo xam ni Yàlla bëgg ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko, sëriñ bi bëgg ko. Kon nag bu koy faggu, mu faggu ci lu lew loo xam ne moom la ko lislaam sant. Kon bu génnee àdduna, ñàkk na alalam. Li ko dese mooy mbokk yi. Mbokk yi, li ñu mën ci moom mooy sang ko, sang ko, jullee ko, ñaanal ko boroomam, jébbal ko Yàlla, daal di won ko ginnaaw ni wiyang. Li koy dese mooy ay jëfam. Jëf yooyu nag, ku ko sàggane mbaa nga jàpp ni aljanna dafa yomb ba ñu yombalal la ko, Sëriñ Tuubaa da wax ni aljanna ku jaamul Yàlla dafa dem.
Aljanna ku fa bëgg dem da ngay jaamu Yàlla, da ngay xool li Yàlla bëgg nga nekk ci, sax ci, foo toll di tuub, di delluwaat sa, di delloo sa bopp ci borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla bi muy defar aljanna bi, benn yeneen nekku fa, benn sëriñ nekku fa. Kon nag képp ku la wax ni aljanna dafa yomb wala man danga boo ma toppee te jaamu luloo Yàlla dinaa la dugal aljanna, du ay waxu neen la. Nañu xool li Yàlla bëgg, nañu xool li Alquran wax, xool li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, xool li Serigne Touba bind, li Cheikh Abdourahmane Mbacké jàngale, Serigne Sam Mbaye jàngale, ñu tënku ci. Bu ñu bëggee ëllëg ba ñu am gàcce, bu ñu bëggee ëllëg bu ñu jàkkaarloo ku toll Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, li mu defal Yàlla yëpp, defal ko Yonent bi, defal ko lislaam, bu ñu ko nee jàkk nga xam ne du ñu rus. Ndax bu ñu defee leneen lu dul lool it, topp suñu bakkan gii mu wammat ñu, seytaan wammat ñu rek jëmal fu ko neex. Nga ànd ak koo xam ni bu reeree du, bu tëddee du yeew, nga xam ni du wax, du julli, du woor, du def dara lu ko Yàlla sant. Boo toogee moom du la delloo ci Yàlla, du la wax li Yàlla santaane, lu jëm ci bakkan la lay sant. Nga ànd ak moom, bu ëllëgee yéen ñaar yéenay ànd safar, wal iyaadu billah. Te kon nit ki na yeewu, nanu yeewu, nanu yeewu. Adduna dafa yàqu, te li yàq adduna bi ci suñu loxo yi rek lay la. Ndax Alquran dafa wax ñu: zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. Mbugal gi Yàlla di mbugal jaam ñi du dara dara, lu tuuti la loo xam ne rek daf koy dindi ci lim leen mbugalee wala leen mbugalee yawmal qiyaam rek, mu leen koy sotti ngir ñu delluwaat ci Yàlla. Kon nanu dellu ci Yàlla balaa ñu ñuy delloo ci Yàlla. Nanu def ci sunu bàmmeel yi balaa ñu ñu ciy def. Nañu jëfal sunu bopp ëllëg yawmal qiyaam balaa ñuy rëccu. Ndax ku ko deful it di nga rëccu, te bu rëccu di ñëw day fekk jëf wees. Sëriñ Tuubaa waxoon na ni: fa inna li dunya humuman tamna'u min al-huda wa hiya la tanqati'u. Yitte aduna yi dafa bari lool lool lool, bari du jeex. Yitte boo xam ni jox nga ko ba mu jeex takk rek, beneen daal di taxaw. Te yitte yooyu bu fekkee jëmoo ko ci Yàlla di, bu ëllëgee di nga ko perte, di nga ko perte de, wallahi di nga ko perte. Te dee dafa gaaw, te it day bette. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko wax: al mawtu yaati baghtatan wa rubbama yakunu dha shawiqin muxtarima. Kon nag nanu góorgóorlu. Sëñ bi lim ñu war a wax wax nañu ko, lim mu war a jëf jëf na ko, lépp li mu war a bind bind na ko, bàyyi ko fi. Lépp loo xam ne def dañ ko war a xam ba jaar ci yoon yi ba maanaam ba am ngërëmalu Yàlla wala am yërmande wala am njëggalam, Sëriñ Tuubaa ci bopp moo ko warul boppam, bindal ñu ko. Cheikh Abdourahmane Mbacké firil ñu ko alifun ba ba mu jeex takk. Serigne Sam Mbaye it ku mel ni moom, taalib bu nekk war na fex gannaaw ñaar ñii, mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké ak Serigne Sam Mbaye, ak koo mën a doon, moo xam murit nga wala qaadir nga wala tijaan nga wala laayeen nga, foo mën a bokk rek, ndax ñooñu l'islam kese kese moo leen ñor, l'islam lañ doon liggéeyal. Kon nag boo bëggee tamit nekk koo xam ne ku jub ngay doon, rawatina nga nekk ndaw, te it ndaw moom la Yàlla soxla, moom la Yonent bi soxla, moom la lépp soxla, moom la Iblis soxla. Ndax ndaw mooy laa xam ni moom la Yàlla wax ni ndaw bi jaamu Yàlla dama koy naw ba di ko nurleeg sama lenn ci malaaka yi. Kon nit ki lépp lu muy def ci ndaw la koy defee, ndax lépp loo jox sa ndaw boo màggee mu moom la. Kon ñu ngi tub baax a baax ci guddal gi, di sant mbokk jullit yëpp, di sant mbokk taalibe yi, di jéglu it ci kaddu yi bu baax a baax, rawatina ci kanamu kilifa yi. Waaye nag dafa nekk loo xam ni lu ma war la, lu war mbokk jullit bu ne, lu war jullit bu ne, lépp loo xam ci lu baax nga laabiire ko, ndax si Yonent bi dafa wax ni ad diinu an nasiha, diine laabiire la, te lépp loo ciy def nga def ko ngir jëmm Yàlla tax, ndax kenn amul fay ku dul Yàlla, te Yàlla lépp loo ko boole lu dul moom mu bàyyi la ak loolu. Inna Allah aghna shuraka ani shirk. Kon ñu ngi tuubal Yàlla bu baax a baax, di ko jéggalu, di ko ñaan mu jéggal ñu sunu mbooleem bakkaar, nangu ñu sunu jaam Yàlla, saxal ñu ci baax, ci baaxum Serigne Touba, ci mbaaxum Cheikh Abdourahmane Mbacké, ci barke Cheikh Mouhidine. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.